أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu xalifatu saahibil faydati tijaniya, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé, imam ratib bu Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Mahdi Ibrahima Niass, Cheikh Ahmadou Boucar Niang di xalifa maam Ahmadou Boucar Niang ca Taïba Niangène, Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Serigne Mbaye Niass di xalifa Cheikh Serigne Mbaye Niass ca Karma Jabe, ci njiitalu président Abdoulaye Niane di président daayira Hizbullah bu Touba Niane ak mboolem waa Touba Niane, ñoo leen di yëgal seen 12e édition gàmmu annuel bu ñuy amal ren, ñu jàpp ko samedi le 26 mars 2022 ca Touba Niane. Programme bi ni leen ko tëralee: bu 9h jotee jàpp 10h, daneen fa wàcce ay kaamil, ñaanal way jiitu yi, ñaanal réew mi, ñaanal mboolem àdduna bi. Bu 13h jotee jàpp 14h, daneen jubli si wàllu añ yi, maanaam berndeel gan yi. Bu 16h jotee jàpp 17h, sa li ñuy dem teeru ju sëriñ bi, teeru ko, dalal ko, teral ko. 17h ñu julli tàkkusaan. Bu 17h30 jotee sa li ñu amal mise à place bi. 18h discours des élèves arabes. 19h ñu julli timis. Bu ñu jullee timis ba pare nag, danañ ci toftal xatmul xuraan bi ci teewaayu Seex Ahmadou Boucar Ñang di xalif bu Taïba Ñangeen. Bu 19h30 jotee nag, ca la ñuy tàmbali conférence ba ak borom xam-xam bu mag ba, borom arab yu neex ya, Seex Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Waa daayira Hizbullah bu Touba Ñaan ne du ñu yem sa conférence ba de, ndax bu 0 heure ci guddi jotee daneen ànd ak yéen ca gàmmu ga. Kii taxawu guddi googu mooy Seex Mouhamadoul Mahi ibnu Serigne Mbaye Niass. Ci wàllu saakir bi da ngeen ci ànd ak Seyda Ayda mu Baay, Moustapha Sarr, Fallou mu Baay, Baba Ñaan, Omar Gueye ak Alioune Gueye. Bés bu mag boobu nag, waa daayira Hizbullah ne dinañ ci rendre hommage suñu sëriñ Cheikh Alhaaji Baram Niass rahmatullahi alayhi ca kër Madiabel ak Baye Ousmane Darame rahmatullahi alayhi ca kër Sambaraxi Ndarame. Bés bu mag boobu nag ñu ngi ko parrainé monsieur Malick Ndiégène, maire de la commune de Kër Socé. Kon nag bés baa ngi noonu, naka ñëpp waaj samedi le 26 mars 2022 ca Touba Ñaan. Waa daayira Hizbullah bu Touba Ñaan ne bés boobu ñu ngi ciy invité mbooleem dëkk yi nekk ci diwaanu Saloum, rawatina dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba Ñaan, muy Kër Madiabel, Dagg Boni, Ñanta, Kër Sambaraxi Njóobeen ak Kër Sambaraxi Ndaraame, Njaayeen Sanc, Njaayeen Njóobeen, Cubeen, Tayba Njuufeen, Sanc Jorso, Ñàpp Balla, Ñàpp Njaañ, Ñàpp Sanc ak Sanc Maroon, Njaween, Daaru Kebbe, Waalo ak Misra Diine. Kon nag bés baa ngi noonu, direction bi benn la, samedi le 26 mars 2022 à Touba Ñaan. Infoline 77 105 29 68 wala 77 768 31 96. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
برام حظي برهام سهمي فهو حظي وقد كفاني.
صلاة مع سلامي على الحبيب
سيد الكيان. برام حظي برام سهمي فهو حظي وقد كفاني.
صلاة مع سلامي على الحبيب
سيد الكيان. برام حظي برهام سهمي فهو حسبي وقد كفاني.